Auzu billahi alshami alalim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokku internet yi, ñi ci réew mi, ñi ci bitim réew, seen mbokku Zeynul Abidin Sy Tijani moo ñëwaat ak yéen ci vidéo yi mu leen di baaxee. Tey nag ma ñëw ak yéen ci wàllu xabool. Xabool mooy loo xamee ni tabaarakallahu bu nekkee ci yow, ñëpp dañu lay bëgg, dañu lay topp, tabaarakallahu, muy bayre bu saf-sàpp. Dafa booleeg xabool ak mahabba. Tabaarakallahu, yow mi nga xam ne da nga xaw a tëju lool sax, bindal lii sangoo ko, tabaarakallahu, da nga am xabool, ñëpp dañ la bëgg. Même yow mi bëgg boroom kër te mënoo ko am, même yow mi bëgg soxna te mënoo ko am, même yow mi bëgg liggéey te mënoo ko am, te bëgg a xabool, tabaarakallahu, bindal lii. Da ngay bind fatihatul kitab 99, bind zuyina li naas xubbu shahawaati ba aaya bi fi mu yem, xusnul maabi 99, bind alam nasara ba saar bi jeex 99. Boo paree nga daal di wutu doomi soto aljana, 99 doomi soto aljana, nga boole kook moom ak parfum bu amul alcool, di ko sangoo. Tabaarakallaahu, Yàlla dana la may xabool, ñëpp dañ la bëgg te loo yi wóot wut, incha Allah rabbi daa ci jot. Ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a abonné ci sunu chaîne yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.